Olof Njaay ne ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Ak moo jëm ñaliñ le 15 mai, sëñ Fallou Luc Nicolaï ka jëlee woon Abbé Diamacoune Casamance, delloo si ko Ndakaaru, ànd ak moom ni ko jàmmi Sénégal laa bëgg. Waaw, liig def ne 15 ci weeru mai laa jëm ñaniñ, muy lutte traditionnelle, teg fa 3 millions. Ñu ni sëñ Fallou Luc Nicolaï mu ni Ndey Faatu Adama Jali, ndaanaan bu mag bi nga xam ni lu maye ñëpp ak Khady Diouf daan waxi moo koy suul. Waaye kan moo koy tëgg? Maodo Faye. Doo ci wedde du Njaay Mbeng doom si tam may sa Njaay gawlo bi day ñëw. Waaye xam ngeen ni bés bi Ama Baldé mi nga xam ni moo war a dajeeg Modou Lo day dikk bàkku ci. Ñu ni lig kooko dara jaale, mu ni Maguette Sène, meeru Malicounda, ndaanaan boobu nga xam ni département Mbour moo ca man rafetal ab liggéeyam, gëm président Macky Sall waaye gëm Petite Côte. Moom la Luc Nicolaï di delloo njukkal, ànd ak waa ñani. Dégg leen seen baaraam, ma dem te ñëw. Ceey gaa yi, Luc Nicolaï fu la ndaanaan di jaar xaw ma ko. C'est ça la réalité. Be moyaar ndax loo mais xaada am sori.
Ñu ngi jàkkaarloog, mun nañ ko woowee papa ak doom, ndax ku ne Caaro yi, ku défendre ay couleuru Caaro yi ci jamono yu ñu génn, yaakaar naa ni moom mooy Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay.
Khadim, sa doom Reug Reug doon dem ci combat MMA, naka nga jàngatee combat bu mu livré foofu ci Singapour?
Waaw, d'ailleurs ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, dañuy dolli santaat Yàlla, ndax bu amee poulain bu mel nii muy Reug Reug, du Sénégal rek ñoo koy tiitaroo, Afrique. Kii poulain Afrique la. Ñu ngi wax naan Sénégal rek, mais Afrique la sigil, ndax bu ñu amee, ñu ngi, c'est la première fois ñu doog am une Sénégalais bu mel nii nekk africain muy Reug Reug. Yàlla defal ko li mu ko def. Ñun lii am nii dañ ci sant Yàlla, ah, dañ ci sant Yàlla, ndax suñu doom démérité wul, ndax yoruñu yaafus. Ñun wala li ñu yor xam nañ mooy kan. Kon lii bu ñu demee lii am ci, dañ koy sant Yàlla. Xam nga mu doon am sangat ci ñun, di ko ñaanal nag lii mu duggaat, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam. Di gërëm nag encadrement bi, te xam ni bien encadrement am na, encadrement bu dëgër, warul tiit dara. Xam nga ku am encadrement bu mel nii nag, amoo dara loo war a tiit ci sa àdduna lu dul entraînement, teg ko ci yoon. Kon lii am ni ci bitim réew, arbitre suuf mu dóor ko, yéen ñi journaliste yéen gis ngeen ko, mais ñun ñu ngi wax ak suñu mbokki journaliste sénégalais yi, nañ xam seen valeur, xam seen doom, xam seen deret. Lii tey nga xam ni Omar moo Reug Reug moo ko def, moom lañ ko def. Bu fekkoon moo ko def tubaab bi, seeni journaliste, seeni mbokk dëkk dañ koy jàppale. Nga xëy ñuy gën a ñuy titré Reug Reug il est KO. Loolu dafa ñaaw ci koo xamante sa doomu deret la. Te yéen ñëpp gis ngeen la xew, mais loolu duñ leen di sikk, dañuy xam ni xëy na seen xel moo toll foofu. Mais ñun ñu ko seetaan, analyser ko, xam nañ ni waa ji bëggoon a jeexal combat bi rek moo tax mu def loolu. Mais ñi ngi encouragé suñu poulain, di ko ñaanal yeneen yi sorties yi muy def, ah, dinañ yokk cere dollu ñeex. Léegi comme demee ni nag, dañuy dóor ba mu tëdd, léegi mu jeex tàkk.
Gis nañ ni saa yu bëre arène, yaa ngi ci wetam, da nga koy gunge ba keroog muy dugg ci biir géew bi. Digganteem ak guy gi, ban jàngat nga ciy def?
Waa, jàngat bi ma ci am, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal adversaire am Yàlla. Kii tey lépp lu ma naqare woon ci làmb ak lépp loo xamante ni doon naa ko mébét ci làmb, Yàlla na eggale ak sagom ci lu sut sama njort ak population Thiaroye. Yéene boobu la am ci moom, yéene boobu la am ci moom. Kii mu neex ko dama koy jàppale, mu naqari dama koy jàppale, ndax sama doom la, sama rakk la. Xam nga Alaaji kan mii xam na ci dara, Paala xam na ci dara, Leyti xam na ci dara. Kon plan bi maa ngi lancé appel waa Thiaroye Géej, bu kar des arena bi nañ ko fees del, yëngal ci kaw Reug Reug, yëngal ci suuf. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Reug Reug day sempi de.
Non, kooku moom guy gi da ngaa juum, guy gi nga bëgg a wax day sempi.
Waaw, guy gi day sempi.
Booy sempi day da nga koy tal.
Te yaa ngi gis nga ni yaa ma rectifié, dama ne woon Reug Reug day sempi, nga ne ma guy gay sempi.
Waaw, man la booy sempi, xam nga moom la ñu xamee sempi. Booy sempi day fekk nga tal ko. Li ñuy ñaanal suñu poulain, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Yàlla may ko wér. Kii li ñuy wax naan indi na jikkoy mbër rek di wax ci loolu, kii du ragal. Ku juddoo Caaroy Géej, màggee Sinthiou Ba, barki Serigne Fallou Mbacke, doo ragal. Kii bu ragalee, man maak Alaaji Kan sax ñoo koy jël sóob ko géej nax ko. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Merci.
Jaajëf mbokk yi.
MMA amoon naa ko ma Abdou Diouf mbii, mais dafa yàqu ndax États-Unis defuñu ko. Moom ma ngi ko defee 50 pour xam nga 50 pour, waaw, 50 pour boobu la ko defaree, du États-Unis. Ndax ñun maag Abdou Diouf mi am nañ ko ba signé suñuy contrat. Kon defe naa fu wóor lañ ko teg ci MMA bi. Xam te ñun ñi ñu jëloon, wallaahi bu affiche yi gënoon, ñu ni guy gi day font wala Abdou Diouf day font. Ay yaram yoo xam ni kekk la def toll nu leen neex, ndax ñun dañoo fekk fi ñu entraîné jël ñu. Ñun ñii kat bu leen boole na leen boole nangam ak yow, ay détails la passe nañ ci. Mais dama ne li ma la mën a wax, yow mi laaj faama, defe naa yow mi laaj, dama ni la ñu ngi koy ñaanal ci li muy def cinq combats yi ko def wala kaadi. Sama xol laa ko tuddee, Yàlla may ko ci ndam. Mais bu weesoo ba mu ñëw Sénégal, ndax xam ne nag doomu Thiénaba bi lay jàkkaarlool. Yàlla nag moo am ndam, xamuñu fu mu nekk, buñ ko xamoon dañuy toog duñu entraîné.
Mais jour boobu Yàlla na ànd, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun comme ni mu àndee ak Seydina Ahmed xare Badar. Badar ñëpp a tiitoon, mais defe naa ni Yàlla ñëw ak mbiram, Yàlla ñu Yàlla ñëwee noonu ci combat bi, te loolu ñuy ñaan. Li des nag moom ay détails la. Guy gi am na mbokk ak amul mbokk ak am na dooleeg amul dooleeg, Reug Reug moo ëpp dooleeg, moo dàq bëreeg. Man bu làmb jaar dama ko koy wax, bis bu ma jàppee sama benn loxo, beneen loxo bi supporter laa ko yëkkateel. Barki Seexu Tijaan, ni ma defoon Ama 2012 laa koy def.
Bëri loo ba mu bàyyi.
Barki Seexu Tijaan, bu ma jàppee benn loxo, su ma yëkkatul benn loxo bi nii, bu ma kenn seetaaneet ci li may wax, dama ko teg fu wóor. Man la guy gi, man la guy gi, yow bu ma yëngal, man la, du moom, man la. Man la. Waaye na juddu barki démb.
Léegi yow nga am foo war a mën a yóbbu, nga ne benn loxo nga koy jàppee, loolu est-ce que tamit?
Bi may bëreeg Ama Baldé 2012, lu ñu doon wax, ku ñu guy gi tegal sa 100 francs ma teg milliard, doo teg. Dama ko dóor uppercut deux fois mu siggi, ma dalaa mu dënd muy riir, ma tegoo benn loxo ne supporter yi jug leen, ki fu may jaar.
Da ngaa kontaan ci li nga am combat.
Waa non, doonul kontaan sax, ndax man ak lu mu mënti demee, man damaa gëmoon ne damay am combat.
Guy gi nag doole ju bari la.
Non, attends, xam nga man maanaam ñoom li ñu am, man damaa amoon lu ko dax, mooy maanaam damaa lekk xaalisu jàmbur, ñu signé si nangam ba lépp finalisé, ma téye xaalis. Man damaa leer noonu damay am combat.
Kii nga combat bu garaaw.
Kan la?
Guy gi.
Waaw, guy gi sunu grand la, ñu ngi koy nuyu au passage sax, di ko wax naka waaw, di koy ñaanal jàmm quoi ba bis ba rek.
Yaa ne nag yaa ngi soog a am combat.
Maa ngi doog a Waaw, Sénégal yi loolu yàgg nañ kaa wax si man, mais dama ne la ay jëmmi jamono doon naa la wax benn wax bu ndaw, doo si bàyyi xel.
am combat.
Nit mën nañ maa booleeg moom ngay ratatati di wax, may ratatati di wax, mais bu ñu àggee sa géew ba, la fay xew, la fay xew maa koy def.
Lay xew? Non, guy gi du nangu loolu.
La fay xew maa koy liggéey.
Bokki Sénégal, amateur yi lamb yi, bokki fi ñani, bokki Petite Côte ak li ko wër. Olof Njaay ne ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. An moo jëm ñaling la 15 mai? Sëñ Fallou Lig li ko laay ka jëlee woon abbe jama kun Casamance, delloo si ko Ndakaaru, ànd ak moom ni ko jàmmi Sénégal laa bëgg. Waaw, liig def ne 15 ci weeru mai laa jëm ñani, muy lutte traditionnelle, teg fa 3 millions. Ñu ni sëñ Fall Lig Nicolas mu ni ndey Faatu Adama Jali, ndaanaan bu mag bi nga xam ni lu maye ñëpp ak Khady Diouf daan waxi moo koy suul. Waaye kan moo koy tëgg? Maodo Faye. Doo ci weet de. Du Njaay Mbeng doom si tam may sa Njaay gawlo bi day ñëw. Waaye xam ngeen ni bés bi Ama Baldé mi nga xam ni moo war a dajeeg Modou Lo day dikk bàkku ci. Ñu ni lig kooko dara jaale, mu ni màggat seen meeru Malicounda, ndaanaan boobu nga xam ni département Mbour moo ca man rafetal ab liggéeyam, gëm président Macky Sall, waaye gëm Petite Côte. Moom la Luc Nicolaï di delloo njukkal, ànd ak waa ñani. Dégg leen seen baaraam, ma dem te ñëw. Ceey gaa yi, Luc Nicolaï fu la ndaanaan di jaar xaw ma ko. C'est ça la réalité. Be moyaar ndax loo mais xaada am sori.